Def nañ fi lii.
Fen blow noppalu ak yàq réew mi. Fen nañu ba jël réew mi, fen di ko yàq nii, mais def ñu fi dara loolu, fen rek, fen, fen.
Xam nga ñii.
Fen.
Serigne Moustapha, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu taalibe mi yi nga xamante ne tey ñoo doon.
Ñoo am courage génn.
Waaw, ñoo am courage.
Vraiment, surtout courage nee na tuuti.
Balaa maa ñëw ci déclaration yële, damay wax ci courage bi nga xamante ne.
C'est important.
Sànq ci suba dafa am ku ko wax, dafa am ku ko wax fële. Yor yor, je pense que c'était Fofana ou quelqu'un comme ça.
Ñu leen di nuyu waa yor.
Am na jamono fu mu tolloon ci Sénégal. Mbindeef amuloon sañ-sañu yëkkati kàddu bu ñagas teg ko ci sëriñu jàmbur. Boo daan def sa biir kër lay fekk dañu lay dóori ba nga ne ñoo.
Dëgg la.
Def nañu ko fi ay nit de.
Ñu bari.
Ñooñu ne xoolal ba àdduna di tukki doo leen déggati ñu wax lu ñaaw jëmale ci sëriñu jàmbur. Nga pas-pas dafa am dafa sori. Te ñiy weddi sëriñ, Yàlla moo wax ci Alxuraan ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabili. Loolu Alxuraan la. Ku mu neex nag mën nga ko tekkee neneen. Mais Yàlla daf ne yéen ñi gëm, yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm, ittaqullaha, am leen taqwa, ragal leen Yàlla. Mu ne ba noppi wabtagu ilayhi wasila, ngeen wut wasila.
Surtout.
Mu ne ngeen wut wasila. Wasila boobu nag ñu bari ñu ngi koy firee, ñii nee nañ Alxuraan, ñii nee nañ yonent Yàlla moom saa salaam, ñii nee nañ sunna, ñii nee nañ nit yu baax yi. Mais l'essentiel mooy li lay yeggale ci Yàlla. Mooy li nekk sa cordon ombilical yow nit ki.
Genre guide quoi.
Voilà. Ak lu mu mën a doon, mais wasila la Yàlla wax. Préciser wul nature wasila bi. Xam nga la ci teg? Wa jaahidu fi sabili, ba pare ngeen jaayante ci yoonam, jaayante ci yoonu Yàlla.
Parce que
Léegi su fekkente ne ñun Sénégal dañoo jël aaya boobu ñu firi ko, ñu ne léegi ñun sori nañ suñu borom lool. Il nous faut un guide. Que ça soit mu nekk nit wala mu nekk, mais na nekk guide boo xamante ni moo ñuy wan lumière, moo ñuy wan yoonu Yàlla, teg ñu ci. Ñu xool suñu gauche, xool suñu droite, ñu gis Seydi Hadj Malick, gis Bou Kounta, gis waa Canaba, waa ta kii c'est Cheikh Omar Tall, gis waa kër Alaaji Abdoulaye Niass, gis waa kër Cheikh Amadou Bamba, gis Laayeen yi. Ñu ne ñii nii ñii nii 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 ñoom liggéeyal nañ Yàlla ba xam yoonu Yàlla, ba ku leen topp doo réer.
Dëgg la.
Ñun léegi ñun ñii lañ jël def leen suñu wasila. Ñu nekk suñu wasila ñun. Léegi ñu nekk suñu wasila, ñu topp leen, ñu ñuy digal nag, di ñu digal liggéey, jaamu Yàlla, fonk suñu waajur. Man sëriñ nga fi gis mu sant Si, sant Ñas, sant Mbàkke, sant Laay, sant Aydara, sant Taal, boo xamante ni digalul ay taalibeem ñu topp Yàlla, topp yonantu, fonk waajur, liggéey. Mais loolu la ñu Yàlla bindee ci kaw suuf. Léegi ñu topp ñooñu, mu am groupe de personnes boo xamante ni ñoom nee na ñii daal, ñii ñu topp nii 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 nii, waruñ leen topp, maanaam ñii ñoom tekkiwuñu dara. En général ñi koy def, ñi attaqué sëriñ si, mooy ñi nga xamante ni soo xoolee histoire, l'histoire ne ment pas. Tubaab dafay wax ne rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme et se conserve. Dafa am ñoo xamante ne boo xoolee mënuñoo wax wax ju rafet ci pénc.
Très important.
Parce que boo xoolee seen lignée, daanuñu woon wax wax ju rafet.
Xamuñu ko.
Dafa am société bi nu mu bindoo ay jamono, dañ doon toog sous l'arbre à palabre. Te lii réalité la.
Waxtaan.
Doon waxtaan su penc mi amee jafe-jafe, dañ daan woo mag ñi, góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi, les sages, ñu toog ñu pencoo ko. Mais jamono jooju daf daan am ñoo nga xamante ne daanuñu woon yëkkati seen kàddu, daanuñu woon wax. C'est pas parce que dañ leen xeeboon de, mais c'est parce que ñooñu saay bu ñu waxee rek dañ daan wax luy toj penc bi. Ñu ne comme ñii mënuñoo wax ci penc, nañ noppi. Ñeneen ñi noo doon wax. Ñooñu seeni sët ñoo yore micro yi di wax.
Léegi nii.
Léegi.
Nee na li nga wax yëpp dëgg la.
Boo jëlee nga ne Serigne Moustapha Sy Al Amin bokk ci njabootu Seydi Hadj Malick, di doomu.
Alamine.
Surtout.
Kenn, waaw, kenn xamewu ko ci lu ñaaw. Kenn déggu ko ci. Ci liggéey jaamu Yàlla lañ ko, tool ya, daara ja.
Kese. Nekku ci.
Tool ya, daara ja.
Wallaay.
Yar nit ñi. Dégg naa benn témoignage tey Fall Ndiaga def ko. Mu ne am na ci ay taalibeem yoo xam ne, te loolu ba mu koy def waajuram bu góor mu ngay dund.
Ndeysaan.
Am na ci ay taalibeem yoo xamante ni moom danaan jël alalam di jox ñooñu, ñooñu di dem di bay, di dem di entreprendre. Bu ñu amee bénéfice ñëw delloo ko. Ñooñu dañoo dem ba maanaam di à travers li mu leen jox noonu, di créer ay emploi. Maanaam kooku mu ngi dimbali Sénégal ci ndaw ñi am liggéey, am ci luñ jàpp. Yemul kese kon ci yar nit ñi ci diine, ci orienté leen, waaye mu ngi leen di orienté ci liggéey. Ndaxte liggéey dafa nekk élément bu central. Baye Niass nee na su fekkoon ne woon, su fekkee woon bi Yàlla di sàkk maanaam kii lu mu tuddati, di sàkk maanaam les obligations, nee na daf naan Yàlla na ci dolli liggéey. Xam nga julli, woor, génne azaka, yooyu ay farata la. Dem Màkka. Baye Niass nee na bu ko fekkee woon danaan Yàlla boole ci liggéey.
Parce que
Donc su fekkente ne xoolal par exemple l'exemple de Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou du doomu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Dëgg dëgg.
Waaw, ma ne Serigne Saliou moom bu toogoon rek jàpp njàmburam, du am ay milliards.
Lépp lay am, lépp.
Mais xoolal li mu def Xelkom.
Wallaahi.
Xelkom, àll ndann foy foy.
Daanu fay fay.
Fu dara nekkul.
Mu def fa dara.
Mu gor ko, def ko ay tool, ba tool yooyu di meññi ay meññeentaf yoo xamante ni Di dundal ay junni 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 doomu aadama.
dundal. Wallaay ndeysaan. Ba tey
di participer ci koom-koomu réew.
Mu def ko fi dem bàyyi fi.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni maanaam kër diine yépp, amul kenn ci marabu yii ñoom ñuy wax. Amul kenn ku sant si Mbàkke, Ñas, Laay, Taal, koo xamante ni maanaam ci famille ba nga bokk. Ba pare sa liggéey nekk xëy toog ñu lay jox addiya. Amul kenn ci ñoom.
Waaw, ñoom ñoo soxor naan théoriser toog muy dox.
Dama ne sëriñ sii ñuy wax, amul kenn ci ñoom koo xam ne day xëy toog ferenkulaay jàpp njàmburam Di xaar addiya, amul.
di xaar addiya. Amul.
Ba ci ñi ci gën a nekk ndaw, sët yi ci gën a nekk ay sët yu ndaw.
Amul.
Ñii ña nga ca daara ja di jàngale, ñuy fayeeku, ñii ña ngay liggéey, am na ci ay diplomate, ñii ña nga ca tool ya, ñii ña nga ca leneen ya. Ñu ñuy liggéey. Léegi nag addiya ay liggéeyoon jaayante la. Yàlla moo waxoo jaahidu fi sabili, boo jaayantewul ci yoonu Yàlla, Yàlla rien ne daraam gratuit. Da ngay jëf mu fay la. Yàlla mayewul de, day faye. Da ngay def lu baax. Wa man yaamal misqaala zarati xayran yara, wa man yaamal misqaala zarati charan yara. Da ngay def lu baax mu fay la lu baax, nga def lu bon mu fay la lu bon. Waaye léegi yow su fekkee ne rek gëmoo Yàlla, buggoo gëm Yàlla, déggoo Yàlla, xamoo Yàlla, lijjantiwoo Yàlla, lu ci yoon?
sa yoon Ah, dara mënuñu si dara.
Léegi nag dafa am loo xamante ni des deux choses l'une.
Ela. Muy.
Il faut que état jël ci ay responsabilités am. État bi bu sàgganee ba taalibe yi jëlal seen bopp seeni responsabilité, dana ñaaw.
Dama ragal ñu fa lañ Ni ma gis nii man, gàtta gàtt si bii ma gis nii généralisé ba.
Aysatu, man suma sëriñ, man Mamadou Cissé, sama sëriñ, duma seetaan benn nit ku tekkiwul dara di ko jàll baat.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, du ma toog ci télé bi di la tontu de comme ni may tontoo nii. Dama lay bàyyi ba ma pare ma woo la téléphone. Dama lay koj, dama lay ñuus.
Mais dëgg la.
Barke alxuraan.
Non, pas-pas.
Après dem tëdd kaso.
Mais da koy dafa koy jaral.
Parce que du ma la ko du ma ko
Dafa laal sa foi, loolu foi la, loolu sori la.
Boo doon ku tekki dara sax mën naa waxtaan Mais yow.
Waaye ay sagaru nit. Ay sagaru nit. Tekkiwul dara nga toog yow di saxas.
Non, mais quand même.
Non, man keroog man ba ma.
Di xa yow imaginer boo xoolee ñaar ñi ci gën a flagrant, ñi gën a dégg. Ñu xas sëriñ bi. Paa warul wax, xam naa turam waaye bugguma.
Mooy paa Man mi tam bëgguma man paa bi moom, paa bu ñàkk fayda ngoog. Foo ko dégg si ñàkk fayda nga koy dégg. Moom la Jomaay toroxaloon noonu.
Mooy lan? Kooku
Na mu naan magi parce que paa bu ñàkk fayda.
Lu mu def ci réew mi?
Dara, dara.
Lu ay waajuram def ci réew mi?
Paa bu wayadi, tekkiwul dara, ñàkk fayda.
Lu mu doon ci réew mi?
Manqué. J'espère que doom bi meluñu ne moom.
Yàlla bu doomam yi mel ñoom.
Waaw, c'est triste pour sa société.
L'autre cochon là.
Mooy animateur ba, xam animateur ba.
Kooku.
Kooku nag moom, kooku moom gis naa moom mu dugg ci otom di baalu ak non.
Déedéet, kooku xam nga war a lijjanti.
Non, kooku.
Xam nu mu war a lijjanti? Ah, nu mu def ba sant Mbuub.
Waaw, moo ma jaaxal.
Moom déedéet, moom. Na lijjanti moom nu mu def ba sant Mbuub. Nu baayam def ba sant Mbuub. Cax la nag, cax.
Kii ñi sant Waaw, dégg naa la, ñi sant si.
No comprendre de.
Li nga wax de sori na. Nga ne moom mu sant Mbuub.
Waaw, non, moom na lijjanti papaam nu mu def ba sant Mbuub, nu papaam def ba sant Mbuub.
Waaw, da nga yónnee boobu cax moom.
Xam naa ne dina ma gis, dina tontu.
Bàyyi bàyyi tamit du kooku.
Après ma indiwaat leen, moom na lijjanti, na lijjanti.
Waaw, c'est triste.
Parce que am na fi loo xamante nag. Il est né en 81.
Moom.
Waaw, am na loo xam ne xam nañ ko. Kon lu ñaaw yii bu jugee ci gémmiñam di dem ci kilifa, c'est parce que loolu rek la mën a.
Te moom dégg naa ko naan dégg naa ko nee na xaw ma taalibe Cheikh la.
Déggoo ma ne dama ne la nit du gàll lu dul lum nàmp.
Dëgg la, dëgg la.
Kéwél du tëb.
Doom jëbët. Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg li may wax?
Léegi gis naa fi nga jëm, gis naa ko, gis naa ko.
Am na loo xamante ne nag.
Boo traversé ba dem ca papa rek, xam naa ne am na loo fa bëgg a wax.
Gis nga, am na loo xamante ne bu ko état seetaanee, bu ko nit ñi fajalee seen bopp.
Mais sunu état bii moom, xam nga nee tuuti ñun sunu état bii ñu yor vraiment.
Du baax de.